Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mboolem ku fi teew tey, di jiital ci nuyu bi sama papa Serigne Ousseynou Sylla, di teg ci nuyoo bi suñu mag, suñu kilifa, monsieur le ministre Dame Diop, di nuyu suñu waajur yi nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañ tey ànd ak ñun jataay bi, di nuyu di sant aussi bépp responsable jigéen de leen defal na. Kon maa ngi nuyu rakkam yi ko fi teewal di Grand Mbaye Diop ak Sëñ Xaadim Diop. Ñetti casquette nag laa fi bëgg a intervenir, monsieur le ministre. Ah, moom laay mujjee ndax damaa bëgg mu des ci xel. Ñetti pàcc yi ma bëgg a wax nag, benn mooy ànd gi nga xam ne moom la ñu fas yéene ànd ak ministre Dame Diop, candidat à la mairie de Diourbel, te ñuy ñaan Yàlla au soir du 22 janvier, ñu yeewu di 23 janvier, ñu déclaré monsieur le ministre candidat maire Dame Diop élu maire de Diourbel à une écrasante majorité. Loolu mooy objectif bi nga xam ne am nañ. Objectif boobu ñu am nag, dama ko xaaj ci ñetti pàcc. Benn pàcc bi mooy dama koy wax Diourbel mooy lan, Diourbel lim am ak Diourbel fan la toll tey, parce que man en tant que conseiller municipal, président de la commission coopération décentralisée, am na lu ma ci xam ci commune bi, am naa lu ma xam ci dëkk bi. Bi ci topp mooy wax ko tuuti ci suñuy jaar-jaar, ndax am na importance mu xam ko, am na lu mu ci xam, waaye ñu wax ko, biral ko ba ñëpp dégg ko. Ñetteel ba, ñu terminer ci yéene ji nga xam ne moom la ñu am ak pas-pas gi ak détermination bi ñu am ngir ànd ak moom ci liggéey bi. Premier point bi nag, mun naa ko wax tuuti ci résumé ci ñun suñu jaar-jaar, ndaxte comme ni ñu ko waxee léegi, bi nga xamante ne bii bac technique lañu am, monsieur le ministre.
Ku lim da ngay gisal, gisoon nañu yeneen responsable ci ginnaaw maa ngi gis.
Def un an Bourguiba ci filiale Assalar Thomas Sankara, doon fa suivre BTS un an, jóge fa dem université São Paulo ca Brésil ci bourse bu ñu utaloon, ñu def fa un an et demi. Bi ñu ñëwee Espagne nag, jàppoon ne mën nañ faa continuer parce que dañoo ñaan visa rek par hasard, ñu may ñu noonu, ah, par hasard ñu dem Espagne. Biñ fa demee, jàpp ne am na relation de convalidité de diplôme, ndekete Espagne ak Sénégal amul yooyu relation. Espagne ak Sénégal amul sax relation de double nationalité. Soit da ngay jël li nga waaye bee. Ci laa dugg nag ci li nga xam ne mooy monde ONG yi pour ñu suivre fa science politique publique ak communication. Wax na ko léegi mama, matériel médical lañ ci njëkk a indi, valeur 50 millions, joxe ko fii ci préfecture Sayer Ndaw, indi fi 12 millions ci valeur médicament. Serigne Moustapha Saliou moom Serigne Saliou moo bind ci loxoom kees bu ne fam jëm. Njaw Faal moo ci sama seere ndax ñoo àndoon. Dinaa la ci jox sax anecdote ci doomi sëti Sëñ Tuubaa yi ak doomi Sëñ Tuubaa yi. Bi ñu indee matériel médicament yi teg ko nii, sëñ Moustapha Saliou toog, ma wax ko fa ma ko jëlee ak na ma def ba indi ko ak indi médicament ni mu jafee. Booba Modou Diagne Fada mooy ministre de la santé. Ba mu ma santee gërëm ma ba noppi, xam nga lu ma wax, monsieur bi dana ma garab yii de du ma ko jox dongoy sëñ Saliou yi. Ma daal di xaw a tiite ndax man xel koom laa bëggoon ñu. Mu ne ma Serigne Saliou daf maa waxoon ne sama gone yii li ñuy sol, li ñuy lekk, fi ñuy tëdd ak li ñuy fajoo na jóge ci sama mbay mii. Loolu la ma sëñ Moustapha Saliou wax. Ne ma waaye nag mooy sama sëriñ, ci moom laa jéem. Mu ne ma waaye nag sant naa la, gërëm naa la, dinaa fexe ba lu ñëpp bokk, mooy hôpital yi nekk ci dëkk bi te ñëpp bokk ko, médicament yi dem foofu, waaye nag Néeg bee de 20 million ci garab nga fa, te ci mbay mii la jógee. Loolu la ñuy faje ndongay Sëñ Saliou yi. Sëñ Moustapha Saliou moom wax lii, monsieur le ministre. Donc bi ñu jógee ci loolu, indi nañ 6 millions, yóbbu ko ci friperie yi, yóbbu ko ci prison yi ak daara yi ak yeneen i activités yoo xam ne bu ñu fi nekkoon xaj na di ko wax, day mel ni dañuy wane suñu bopp. Waaye yoon la boo fi ñëwee ànd ak sa ñi nga àndal, ñu xam MPS Jëf ak Njariñ ak Assane Sylla lan la liggéey de 2012 jusqu'à aujourd'hui. Lii nga xam ne moom la ñuy présenté nii nag, monsieur le ministre, c'est un travail boo xam ne MPS Jëf ak Njariñ moo ko liggéey, ànd ci ak ay services yi ARD ak waa ANSD, def li nga xam ne mooy diagnostic bu Njaaréem. Ndax yow mi nga xam ne yaa war a nekk suñu candidat, yow mi nga xam ne yaa war a jiite dëkk bi, incha Allah janvier 2022, yoon la nga xam la présentation du plan général ak bilan diagnostic bu Njaaréem, muy administration ak géographie, caractéristiques sociodémographiques, caractéristiques physiques, hydrographiques et climatologiques, ak profil social, profil économique, profil environnemental et gouvernance, point fort ak point faible yi nga xam ne ci loolu boo ko gisee à travers un document bu ñu la war a présenter, di nga xam dëgg-dëgg Njaaréem ñun nan lañ ko gisee ak lan la ñuy yaakaar ak lan la ñuy xaar ci yow. Lii mooy di jeexal sama kàddu nag ci li waral ñu ànd ak Dame, porter suñu choix ci Dame Diop ñu, ndax MPS Jëf ak Njariñ gii ñu àndal, ñoom ñépp kenn ku ci nekk laaj nañ la ci sa xalaat ba nga joxe ci sa kàddu, joxe ci sa à ce que ñu ànd ak ministre Dame Diop. Loolu nag suñ ko defee, marque de confiance la d'abord ci sama personne. Ba ca topp aussi, waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy waxtaan depuis 5 ans ci dëkk bi, ñun ñii ñëpp ci groupe bi WhatsApp yi, formation yi nga xam ne ñoo ngi ko ci doon def, permettre na kenn ku ci ñoom jàpp naa ne xam na ab commune nu muy doxee, xam na dëkk nu muy doxee, ba xam na aussi lan mooy la réalité, xam nañ aussi la réelle politique. Tey nag dañuy wax ci réel politique lañ nekk. Ministre Dame Diop mosuñoo ànd, mosuñoo ànd ci politique. Day nit koo xam ne nag, li ma gis ci moom laay wax. Koo ci wax comme ni ñu ko waxee, dinañ la wax yaram, dinañ la wax compétence am, dinañ la wax nit ku endurant, dinañ la wax nit ku xajoo ñëpp. Jikko jooju nag ñu yàgg di ko wax, man daf ma ko won ci lu bare. Fu mu ma gis, jeune frère la ma, fu mu ma gis it jox cër. Même lu ma ñàkk mas a ñàkk ànd ak moom, Dame Diop musuma wax lu ma naqari, musuma wax lu ñaaw, mosu ko def, musuma ko gis, musuma dégg loo xamante ne bii sax moom en personne def na ko ci gestion wala mu séq ko benn mas, musuma ko gis sax mu mer far, musuma ko gis mu mer, musuma ko dégg sax ñu ne ma xaw ma sax ndax Dame dana mer wala du mer. Pour son endurance, ndax endurance sax, parce que tamit loolu jikko leadership la, loolu yombul, yombul.
Waa bi Alaaji Sëriñ Saliou Ndour.
Nit ñi may waxal dafa bari. Am na ñoo xam ne sa jeunes yële ñu koy wax ay ñoom Elias ak ñoom Omar ak ñoom Mariama ak Pa Abou Camara mi ci la bokk, Badara Lo, Badara Lo ci la bokk, Modou Sall ci la bokk. Daawuñu jóg ci sama kër ak a wax ne Assane, sa yoon mooy nga ànd ak Dame Diop. Lu baax lu ne wax ne mën naa ne la Ndeye Matel mii ci la bokk. Mën naa la wax ne la suñu àndee ñoom am na rôle bu rëy bu ñu ci joué ci insistance ak ci persistance. Li tax tamit loolu am, xam naa ne lii lañ sentiroon. Xam nañ ne man ci yëg-yëg laay demee, xam nañ ne man ci conviction laay demee, xam nañ ne man ci détermination laay demee, xam nañ ne man aussi bépp engagement bu ma jël dinaa ko honoré.
Loolu moo waral ñoom ñu xar seen tànk tubéy wax loolu. Suñu papa yi fi nekk ak suñu grand yi nga gis ñu teew ñëpp, kenn ku ci nekk boo toogee moom danaan la ànd bi lii rek a war a am, danaan la Assane lii rek nga war a def. Kon man dama sant Yàlla ba bi nga xamante ne bii toog nañu ñu d'accord ne dañuy ànd ak ministre Dame Diop pour jox ko mairie bi. Suñu parents yi, suñu yaay yi, suñu tante yi, ñëpp félicité ñu ci, plébiscité ñu ci. Gisuma ci kenn koo xam ne xarab nañu ci wala mu wax ñu lu ñu. Loolu mu wax lu leer la, message bu leer la, message bu clair la. Ñu daaneel rek wax ministre bi ne ko pas-pas gi ñu am ak yéene gi ñu am ngir def ko maire, lu ñu gëm la, lu ñu fas yéene liggéeyee la. Wax naa sànq démb sama xarit yi ak ñépp ñi ma àndal ne leen tey ngeen di mujj a gis photo bu Assane Sylla di ànd ak Dame Diop, photo ci t-shirt dootu leen ko gis. Xam nga lan la ñuy gis? Photo Dame Diop. Li waral tey ñu def lii, nga gis Dame Diop, Assane Sylla, pour mandargaal ànd bi rek la. Waaye man yaay sama candidat. Man gëm naa ne mën ngaa yor Diourbel. Gëm naa ne boo yoree Diourbel, Diourbel potentiel yu bari dana fi am. Gëm naa ne sa expertise ak fi nga toll actuellement ci niveau, war ngaa mën a jariñ Diourbel lu ko kenn mës a jariñ. Loolu moo waral ma lay wax ne la képp koo xam ne dafa war a ànd ak yow wala muy liggéey ak yow, Dame Diop mooy sa candidat. Dame Diop mooy candidat wu Modou Fall, Dame Diop mooy candidat wu Pa Abou Camara, Dame Diop mooy candidat wu Omar Samb, Dame Diop mooy candidat wu Soumaré, Dame Diop mooy candidat wu Diédhiou, Dame Diop mooy candidat wu Assane Sylla, mooy candidat wu ñëpp, mooy candidat wu Ndeye Diop Camara, je m'engage. Waaw, Dame Diop mooy candidat. Malick Gueye, docteur Dame Diop mooy candidat. Ñii ngeen gis nag ñëpp ñu ëlbatiku ñëw jox seen bopp Dame Diop ne ko yaa ñu doy, jiiteel ñu suñu commune, dañoo am yaakaar ci moom. Yaakaar googu maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar googu tas, ndaxte charge bu mag la. Ndax ñi nga xam ne dañ koo jox tey seen baat, dañoo bëggoon comme moom, waaye dañoo renoncé ngir yaakaar jooju. Kon yaakaar jooju, Yàlla la Yàlla dëbb xel, dëbb la kàttan, dëgg la pas-pas, dëgg la pasteef, dëgg la dëbb la koom-koom ak man-man ak confiance su président bi nga xamante ne bi moo la ko dénk ngir nga mën a matérialiser loolu nga xam ne mooy yaakaar jooju ni am nañ ko ci yow. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di daaneel sama kàddu foofu, di sant bu baax comme niñ koy
Mooy investissement bi dugg Dakar.
Dañu jàpp ne aussi bëgg na dëkk bi. Dañu jàpp ne aussi lépp li nga xamante ni bi actuellement am na ko, mi ngi koy def, dëkk bee tax mu di ko def. Bërki démb sax lañ koy xas naan daa baolisé Diourbel bërki démb, mais xasuñu ko, dañ koo tagg, dañ koo tagg. Na kenn ku ci nekk nga baolisé wala thiesisé wala nga saint-louisé sa dëkk, ñu xool. Kon président bi dina am li bëgg. Te loolu mu def aussi, gaa ñi dañuy def njuumte, parce que bi mel nii rek da ngay dégg même ceux qui sont passés à Diourbel. Donc kon wax nañ weddi seen bopp, ndax ñi jaar Diourbel def résultat, bu dee Diédhiou la def résultat, moo tax xaj nañu dénk ko programme boobu, mais du Diourbel la. Bu dee keneen ak keneen def résultat, moo tax ñu dénk ko ko. Kon jàpp naa ne compétence la ñuy tabbe nit, rigueur la ñuy tabbe nit, yaakaar la ñuy tabbe nit. Te loolu def na ko ci doomu Diourbel yi. Te doomu Diourbel yi nag, wax fa dëgg Yàlla, desuñu ginnaaw. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp di liggéey, am njàng, am jaar-jaar, am compétence, ñu war a am ay cër ci dëkk bi. Su leen ko ministre Dame Diop defalee, jàpp naa ne def na li ko war. Kon buñ la waxee ne la da ngaa baoliser, ñu ne bu ñu neexee baoliser. Oui, loolu rek laa amoon lu may wax ci wax jooju, di wax ne choix la boo xam ne.
Ànd bi ànd ak moom.
Waaw, ànd bi ñu ànd ak moom ngir Diourbel jëm kanam nag, Dañoo gis ne Diourbel, sur le plan économique, sanitaire, hygiène, assainissement, sport, dafa sooxe ci lu bari. Li muy am ci koom-koom bariwul. Dëkk la boo xamante ne bi 700 millions lay am en résumé ci budget, moom la ñuy récolter ci recette. Après fonds de dotation la ñu am 150 millions. Li ci des FERA la di 160 millions bu état bi joxe, Promovilles ak PACASEN. Loolu mooy li nga xam ne moom la Diourbel am en terme économique. Loolu nag néew na néew boo xam ne pour nga am yeneen fonds additionnel, il faut nga am nit ñoo xam ne joti nañu wala am nañ xarañte wala am nañ possibilité mën a jëli yeneen njariñ indi ko dolli ko ci loolu, te yaakaar jooju yaakaar nañ ko ci moom. Yeneen njariñ yi ci topp aussi mooy dëkk ci dëkk bi, gëm ko, dëkk Kër Cheikh, gëm dëkk bi. Jàpp naa ne loolu esprit patriotique bi nga xam ne mi ngi ci moom war naa mën a taxit ñu am yaakaar ci ne dana def lu baax, parce que bëgg na ndam. Dame Diop suñ ko defee maire, su deful résultat, mais bu ëllëgee gàcceem la. Moo tax ñu yaakaar ne dina góorgóorlu, dina def lu mu mën, te dina xëcc njariñ de par sa position, de par ses possibilités, pour que Diourbel li nga xam ne moom la manqué ñu mën ko xëcc indi ko, muy ndaw yi nga xam ne tey ñoo ànd ak ñun, ñu fexe ba dimbali leen ci seen insertion, dimbali leen ci seen liggéey, dimbali leen ci programme yi nga xam ne commencé ngeen ko di koy def. Loolu moo waral choix bi, mu doon choix bu positif nag, di choix bu ànd ak sincérité, di choix bu ànd ak détermination. Te comme li ñu wax léegi rek, am na ku ko wax fii, bu ñu dox ay damay ngi yaakaar naa bu ñu doxalee 2 mois, 3 mois, dinañu xam ne choix bi ñu porté ci Dame Diop choix bu positif la, ndax danañ ko wane ci anam yëpp ak ci côté yëpp, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, di ñaanal suñu sëriñ si Muntaxa Bachir mu yàgg fi te wér, moom ak suñu sëriñ, suñu waajur, Sëriñ Amdi Modou Mbend, ak mbooleem kilifa yu nekk ci réew mi. Maa ngi am mbégte lool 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 teew fii tey. Damay tënk rek parce que xam naa jataay bi yàgg na. Samba wax na ko tey, wax mënta bëri ndax xol dafa set. Assane, lii nga def sedd na sama xol ci ay fànn yu bëri. Mun naa ko jël bu nekk ma pàcc ko, mais benn laa ciy wax. Li nga def, dajale say mbokk, say militant, indi sa waajur mu teew, sa soxna teew, wax dëgg Yàlla, ku mu doyul dara du la doy. Yàlla dogal ne sa waajur bii, mun naa wax sax suñu waajur bii, Sëriñ Ousseynou Sylla, di sama waajur, di sama maître, parce que dafa bokk ci ñi ma tàggat, ñi ma jàngal. Tey lu ma nekk gannaaw Yàlla ak sumay waajur, ñoom moom mii la ko man ci. Su ma ñëwee fekk ko fii mu toog, damay jël nuyoo bi ma war a jox kilifa yi fi toog yëpp, ma teg ko ci loxo, ndax ku ne mën naa ko lim fii, mais comme ni ko waxee, su ma limee du ma matal. Waaye doyen Ousseynou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne tey sama xol sedd. Li tax mu sedd nag, lii ñu dajale fii tey dafa bari ñoo xam ne nii dañ ko bëggoon te kenn jiituwu la ci. Ba ñuy jógee ci politique ba léegi, ma ñëw sa kër tàggu si la, ànd ak sama xarit Ousmane Dieye, nga wax ñu la ñu wax, jàppale ñu, ñaanal ñu, ba ñuy soog a door 2009 ba léegi, ba Assane mii ñëw dugg ci làng politique benn yoonam, masoo jóg di wax, di jàpp, di wax, di ñaan pour que man ak sama rakk yi ñu ànd. Yàlla bu ko dogalee tey nag, am na ñu bari ñu ko jéemoon, waaye cant gi ak gërëm gi nag yow lañ koy delloo, nga jox ko ñi nga xam ne ñëpp, ñi fekkee ak ñi jiitu ji, ñu ñaan suñu Borom xare leen àjjana. Grand Ousseynou, merci beaucoup. Sama xol sedd na, sama xel dal. Assane nag, su ma ñëwee ci jataay bi fekk fii ñëpp toog, damay wax ne Li nga waxoon def ko. Maa la ñëw seet si, ànd ceeg sama ñu ñëw seet si la, du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon. Ma ne dama bëgg ñu ànd ci politique. Loolu nag ba ma koy def, bari na ñuy def politique te defu mu leen. Dama laa seetlu, gis na nga am conviction, am engagement, am gëm-gëm, ñeme cee wéet te ñu dañ cee jaar. 2008, 2009 ba ñu ànd ak président Macky Sall, metti woon na lool, ñu wéet ci, gëm ko, am endurance ba suñ borom tey ñëw ak dogal. Bon boog qualité yooyu laa gis yow. Masuñu ànd politiquement, wax ko, waaye masuñu réeroo. Dinaa wax fii anecdote boo xam ni waa Diourbel ñi ci bëri xamuñu. Ba ñu dem référendum fii, ngeen taxaw ne ñun ñu taxaw nii di voté oui, ngeen voté, ngeen ne la ngeen di voté non. Loolu bariwul ñu ko xam. Mu metti woon lool parce que référendum bi yàqkat yi dañ ci duggoon ne président Macky Sall dafa bëgg a indi lii, dafa bëgg a indi góor jigéen, dafa bëgg a dagal leen ci dëkk boo xam ne nii ville religieuse la comme Diourbel, lu jafe dindi ci bopp nit ñi. Référendum bi metti lool, ñu jógee ci bii bu gagné, mais fii ci Diourbel bu metti woon. Élection yi jeex, moom mii moo jël téléphone am woo ne ma: "Grand frère, mais ñun lii ñu def nii, voté non pour contre la, parce que ñun yow yaay incarnation parti bi fii ci Diourbel, ñun luñ ci gagné?" Ma ne ko conviction la, dama bëgg ñu daje ñu waxtaan. Loolu 2017, 2017. Waaye teewul 2019 mu berlangam dem opposition, ñu jàkkaarloo ak ñoom, suñ borom may ñu ndam. Loolu dama gëm ne ku amul conviction, amoo engagement, amoo gëm-gëm, doo ko def, doo ko wax. Kon boog su jamono dee dox ba 2021, suñu borom dogal ci kattanam ak ci confiance président Macky Sall mu def ko ministre de la République, ma dëkk fii, ñu bokk bàyyi, nga jëf ay analyse objective ne ma jàpp naa ne tu es le meilleur candidat pour la municipalité de Diourbel sans contrepartie, dina ñëw jàppale la man ak sama parti. Te ba nga ko waxee ba léegi nag, Pastef ak engagement laa ci gis, Pastef ak engagement ak idéologie ak stratégie, parce que li nga présenté fi tey, bari naa dem ay réunion rentrée politique, mais li nga def fii tey war na ne li may wax nii ci gëm-gëm, ci engagement, ci motivation, ci bëgg Diourbel mi ngi ci yow. Man nag dañoo bokk loolu. Dama gëm ne réew mii, dëkk bii ñu nekk muy Diourbel, mun naa defaat ay jéego yu bëree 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 bëri jëm ci kanam, parce que tey suñu borom may nañu ay doom yoo xam ni am nañ xam-xam, am nañ koom, am nañ yéene, bëgg nañ def dara ci dëkk bi. Du ma ci sore, Sidi Diop rek laa ci jël, suñu mag, suñu frère. Yaa ko wax léegi, mu ñëw bi si fii ci réew mi comme yow, def ay investissement yu mucc ay. Maa ngi nuyu sama rakk jële, rakkam yële toog, Mbaye Diop ak Khadim.
Noonu ñu ngi nii toog.
Ma koy sant ci confiance bi nga xam ni def na ko ci yow, waaye defal la ko yow rek, ñun ñëpp la ko defal. Ba tey li ngeen di taxaw fii ci marché bi di ko def, marché Kàddu nga xam ne ñun ñëpp fii la ñuy juddoo, ba nii ñu am tey transformation ci am, dañ ko sant Sidi, waaye dañ la ko sant yow mii, parce que boo ko yàqoon kon tey du am. Kon boog maa ngi nuyu waa marché bi teew yëpp, di leen masaw ni ko Assane waxee rek, diggante summi mbu ak sol bu mu foog yaramu neen dox, waaye nag bu noppee rek mu jeex. Te incha Allah am na lu ma Assane day mag ñi nga xam ne amoon nañ place foofu, war nañ dinañ leen wutal place bu soobee Yàlla pour que ñu dellu ci seen place. Ma ñëw ci li ñu fi dajale. Assane, yaa ko wax, jàpp nga ne ci seen parti, muy parti boo xam ne nii ku mën a waxal dëgg, ku sañoon fii ci dëkk bi ànd ak yow, parce que dem ngeen compétition électorale, demaat ci def seen ay preuve, nga nekk conseil municipal yow ak sa parti. Loolu nag soo décidé yow ak ñu mel ne yow, yaa leen léegi Amath Niang, Malick Gueye, Abou Camara, Pape Modou Fall, docteur Souleymane Soumaré ak ñu mel noonu, ku ci nekk nag waroon mën a taxaw laaj dëkk bi. Ngeen décidé soutenir sama candidature, jàpp naa ne c'est une lourde charge et une lourde responsabilité. Waaye nag suma xel dal na, parce que ñooñu ma wax leen ak ñi ma limul ñëpp, jàpp naa ne ku ci nekk sa bëgg dëkk bi ak di def dara ci dëkk bi jiitu na démb, tey soog a. Kon boog li ma gëm.
Sa yaay itam tubarkalla macha Allah yëg si
May ñaan Yàlla confiance bi nga xam ne yow ñoom ñëpp am ngeen ko ci man, Yàlla bu mu tas, na nekk njëriñ pour ñun ñëpp, nekk njëriñ pour Diourbel. Loolu awma ci benn sikki sàkk, parce que c'est des hommes de valeur et de femmes qui ont décidé de porter ma candidature. Kon boog maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant ci lii. Assane, di la wax ne bu soobee Yàlla dinañ ko ànd dox ko, wax ko ba suñ Borom may ñu ndam, mu nekk njëriñu Njaareem, parce que def nga seen preuve, ñeneen ñi mën a aussi def nañ seen ay preuve. Maa ngi lay sant. En tout cas maa ngi doon wax du ma guddal, parce que li am solo ci ndaje bi wax nañ ko, suñu bàyyi Ousseynou Sylla wax na ko, yow mii tënk ko. Damay nangu loxo bi ma tàllal, di ñaan Yàlla ñu ànd ko ba au soir du 23 janvier, suñu Borom may ñu ndam, ñu ànd ak suñu kilifa président Macky Sall, liggéey Sénégal mais aussi liggéey Diourbel. Mënuma daanee aussi te santuma Sëriñ Khadim Sylla bi xam ni moo ñu dalal fii Diourbel. Ay borom baax rek a fi nekk, man mënatuma leen fay. Khadim Sylla moo ma gis ci dëkk bi may dox di wax di def, xaw ma ko, mosuma ko gis, mu seetlu ma, yéene ma jël ay teraanga defal ma, taal otoom ñëw ma sama bureau, ñu waxtaan ci développement Diourbel. Mais baax mënul weesu loolu, parce que moom suñu Borom may na ko teraanga démb, tey soog a ñëw. Moo jël teraangaam jox ma ko, wax ma ne damaa bëgg ñu waxtaan ci dëkk bi nuñ koy gën a yokkee ci kanam.